Yow mi ñuy waxi làmmiñu askan wi, kan moo la dese? Sunu jëwriñ Mbàkke yu ah, yéen a ngi bëgg a laal laalaake. Sama kilifa, képp ku koy tooñ, dangaa làqatu di ko tooñ, waaye boo feeñee tooñ ko, barke Cheikh Ahmadou Bamba, dootoo ko dolli ba ilaa yawmi diin, parce que yéen du ngeen ay bandi, ñemewu leen, amu leen fit, ragal yu bon ngeen, ragal yu bon ngeen. Te boo génnoon ne fang yow, say kilifa sax ñemewuñ ma man. Barke Serigne Touba, say kilifa sax ñi ngi négocier nan la ñuy def ba am ma man. Yow làmmeñu askan wi, xawma, fexe naa ba laaj sa tur, maa ngi xool foo dëkk. Tu vas voir, di nga xam ne Mbàkke yu fay du sama moromam baay. Vous êtes des imbéciles, tekkiwu leen dara, gàtt tekkiwu leen ko ci réew mi yow.
Waaye bu noon keneen ku dul Macky wu Faye sax dinañ ko laal. Képp koo xamante ne yaa ngi woon ci gouvernement Macky Sall, dinañ la laal. Mamour Mbaye, bu ñu fontoo, man maa ngi nii Touba laa dëkk. Bu ñu waxee ngay nekk fii di jéem a ñàngal, yow kan moo la soxla? Kan moo la soxla? Nekk fii di jaxase xas day sëñ bi nga fi nekk ak wax loo xamante ne dara du ci dëgg. Kenn soxla wu la. Man maa ngi nii Touba la dëkk. Yow keneen ak keneen dina la laay fal mbaam wax ci yow. Ñu moytu laay fal la sax day tuuti. Yoonu géej gi, yow nekkoo fi dara lu manipuler ak fent nga fi nekkee ah.
Maaleykum wa rahmatulah, sama mbokki patriote yi, maa leen di bëgg bu baax, di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm ju yaatu, di ko sàkku ci yéen. Ci yambar mii laa bëgg a wax, Maam Mor Mbaye lañ koy wax xaw ma, nga xam ne ci ay caaxaan dong ci la tënk. Gëmut sëriñ bi, gëmul Yàlla, day fen. Saa bu xëyee daal ci ay fen lu mu amee xaalis lay wër. Bu leen ñu fontoo te bu leen ñu xolal, bu leen ñu tax a saaga. Saaga nga làmmiñu daaru ba menacé ko, ne ko foo ko jàpp yaa ngi wut ay waa këram ak nangam. Mbàkke yu fay bu fekkee dañ koo def jëwriñu yoonu murit Ndakaaru, na yem ci liñ ko def, mais bu génnee doonu politicien ngeen làqatu ginnaam dooni saay-saay. Bu waxee ci àdduna dañ koy tontu ci politique ba mu saf-saf. Sëñ Tuubaa la ñuy topp, topp ñu ko dana leer de. La Mbàkke yu fay du suñu dërëm. Gis nga, bu leen ñu fontoo nag, nga xeesal rocceeku di lambar lambar yi, amoo ndey, war a bàyyi sa sikkim bi mu gudd nga nuru góor, nga rocceeku ba pare nekk fii di fonto. Yow yaay imbécile bu mag bi, da nga ñu traité ñun ñëpp ay imbécile, ngay duñ ay ragal lañ. Yow yaay imbécile bi, ñoo la gën a teppeeku. Wool làmmiñu daara wala nga jël kenn ci suñu numéro nga woo ñu jëflante ko yéen. Gis nga réseau yi, kenn ku nekk dafa am droit yor téléphone am di wax lu ko saf, mais respecté leen Sénégalais yi, respecté ñu leen di déglu, parce que saa boo saagaa nit ki mën na jël numéro am saaga. Ñun ñooy ay murit saadix di topp sëriñ bi, ngay topp Mbàkke yu fay di politique. Ab homme d'affaires mooy wax génn di sonal Sénégalais yi, ñu sàcc ay bandi mu génn di leen jàppal tànk. Alors ngeen nit du am droit réponse. Mbàkke yu fay bu génnaatee wax ci politique, dañuy wax ba dugg ci caayam, waaye bu dee dañ ko wax mu yam ci sëriñ bi, commencé ci sëriñ bi, yam ci sëriñ bi, dañ koy jox loxo, ndax loolu la ko sëriñ bi sante biir Ndakaaru. Mais bu politique dañuy jàkkaarloo moom de, respecté leen ñu te jox ñu cër.
Maaleykum salaamaaleykum patriote yi. Yii Mamor Mbaye, bu dee am nga jabar wala ay doom, nan la jàngal ni ñuy defee vidéo. Mamor Mbaye de, barke Seydina Mohamed, man waxuma yàgg làmmiñu daaru de, parce que làmmiñu daaru du sa moroom, raw na la démb tey doog a dikk. Patriote du moroomu ku dul patriote. Waaye sa kanam gu leer gi di mel ne xottu taatu tubaab, nga jege caméra bi, barke Seydina Mohamed, yaa ngi mel ne mbaam xuux mu seen waaye rey ba wësam ko ba pare di ko mar naan ko. Mamor Mbaye, yaa ñaaw, barke Seydina Mohamed, yaa ñaaw ak sa paxi bakkan yi di mel ne fourne jàmbaar. Mamor Mbaye, yaa ñaaw. Mamor Mbaye de, yow daayira boo dem Yàlla bu nit ñi daw, sa kanam gii ne xiinu wax set.
Mbaye, yow da ngaa yeb sénégalais. Yow Maam Mor Mbaye, nekkal nit. Làmmeñu daaru la, du làmmeñu Sénégal. Nekkal nit. Sa bopp bu rëy bi nga naan da ngay nappe, yow xanaa moom rek nga ci neen nga naan ay ku ko laal ay xolu murit. Da ngaa defe ni suñu xol bi ñun dañ ko fee teg def ko comme ngatu ku ñëw ñu daggal la ci. Xol bi ñu yor, Serigne Touba lañ ko jox, xaajuñu ko, joxuñu ko kenn. Ñun ku dul sëriñ bi gëmuñu la, lijjantiwuñu la. Nekkal nit. Penc mii bàkk yu fay du alxuraan, du biibul, du dara. Bu waxee ci penc mi, nit ñi dañ koy tontu. Waaw, yow booy jaamu Mbàkke yu fay nga jaamu Mbàkke yu fay. Du Yàlla, du yonent bi, du malaaka, du xutbu, du xawsu. Benn simple waaye la bu gëm Serigne Touba comme ni ñu ko gëmee di jëf. Bu fekkee da nga dem ba naagu ci jëfam gi, jàpp ne dafa amal njariñ yoonu murit, na démissionné, xool ndax yoonu murit day taxaw. Daa juddu fekk fi yoonu murit, fi la koy bàyyi. Sa bopp bu rëy bi nga naan ay affaire da ngay napp nit ñi, naan ay affaire da naka di menacé waaj. Fii kenn lijjantiwu la fi. Nga naan ñoon ay Mbàkke yu fay xolu murit yi, ban xolu murit? Ah, ay doo ñu may jàmm. Fii dafa gëm sëriñ bi, ñu gëm sëriñ bi. Sëriñ bi kenn moomu ko. Yoruñu xol boo xamante ne comme sa xol bii nii, ku sëqat nga ne ko jox naa la sama xol bi, jaay naa la sama bakkan. Ñun benn bakkan la ñu yor, jox nañ ko Sëriñ Touba. Benn xol la ñu yor, jox nañ ko Sëriñ Touba. Suñu xol bii du ngato ba am première part ak deuxième part. Nekkal nit. Nga naan ñoon ay c'est-à-dire Mbàkke yu fay du dara. Benn waaye bu wax ci penc mi la, politique la, ñu tontu ko. Nit, nekkal nit.
Bu dee yow lay neexal sa ceeb nag, ceebu kii nii ba làmmeñu daaru neexalul ceebu kër papaam, neexalul ceebu kër yaayam, sa ceebu kër lay neexal. Nekkal nit fii, kenn lijjantiwu fi Mbàkke yu fay, nekk leen nit.
Barba Dakkana, Lamine Daaru du Assane Diouf, Lamine Daaru du Cheikh Oumar Diagne, Lamine Daaru c'est un Lamine Afrique, Lamine Sénégal. Mamor Mbaye yoonu géej gi du nguru ba kañ, martaat ba kañ? Depuis boobu ba léegi yaa ngi topp di menace. Yow kan ngay menacé? Lamine Daaru ngay menacé. Lamine Daaru du yow, yow doo moom, doo ko def tous. Te sa menace yi dañ koy arrêté fii. Ku ñu menace ñu menacé la, ku ñu saaga ñu saaga la. Tu te prends pour qui? Lamine Daaru ab murid la, ab patriote la, si yoon bi la bokk, si Sonko la bokk. Munoo ko ci génnee nga naan say kilifa sax ñu ngi may waxaale pour ñu jëndi ma mbata xar. Xanaa yow xar nga bañ lay waxaale ba dunguru ba kañ? Te li ngeen doon def dootul ci jàll. Ëppale nit ñuy fit, ëppoo ñuy Lamine. Boo taxawee menacé Lamine Daaru, ñu menacé la. Lamine Daaru weñ bu la laalee laal Lamine Daaru di nga xam lépp dëgg la, te doo ko def dara. Mame Mor Mbaye, nga jël sa jeunesse yëpp nekk sumba gay ni ak si stade yi ak di foo, bañ a liggéey, bañ a def dara, ba pare nga dem ba mag commencé di dungur. Léegi nag bu dee yow yaay Mame Mor Mbaye yoonu géej gi, Lamine Daaru lu mu wax Macky Faye dañ koo seexalul, loolu moo la nakkari. Bu la nakkaree naanal géej gi te doo ko def dara. Ngay nekk fii di mbow, ngay mel ni pitbull, sa kanam bu yaatu bi. Lamine Daaru nag du la tontu. Lamine Daaru n'est pas benn Lamine Daaru. Lamine Daaru bi ngay gis, c'est partie visible l'iceberg. Yaa téeméer Lamine Daaru fii si réew mi, te Lamine Daaru doo ko def dara, fukki dërëm doo ko def. Di te prendre pour kii ngay nekk fii di ménage. Man nag amum habitude di wax, mais Lamine tous doo ko def. Lamine Daaru, yow réewoo sa xamadi gii nii dañ la ciy bàyyi. Bu dee da ngay def la nga naan yaa ngi recherche pour xam Lamine Daaru fu dëkk, woo ma ma wax la Lamine Daaru fan la dëkk, mu yóbbu la ba ci këram nga xool ba xam di nga ñibbi. Li mooy lan nekk fii di menacer nit ñi? Dafa mel ni yéen moom nit ñi fii ku
Asalaamaaleykum. Mamor Mbaye, gaynde gu jigéen gi nekkoon ci caaro yi moo nekk nii de wala? Mamor, yow bi ngay simbu sax gaynde gu jigéen nga woon, kon mënoo fee gaynde gaynde lu defi murit murit lu Mbàkke yu fay. Yéen xolu murit yi la Mbàkke yu fay doon. Yéen murit, yéen markatu taat yi la Mbàkke yu fay nekk seen xol yéen. Te àndu ngeen ak Mbàkke yu parce que day liggéeyal sëriñ bi, àndu ngeen ak Mbàkke yu parce que jàmbaar la, day tooyal seen ceeb. Yéen lu ngeen di lekk ngeen di wër, da ngeen di bëgg a dawal oto te amu ngeen njëg gi, di bëgg carburant te amu ngeen njëgu carburant. Képp leen koy defal ci yéen wàll yu la. Yoon wi du foofu de. Mbàkke yu fay du sëriñ, du ab cheikh, du yaakaar yoon wi, du xol murit yi. Benn ancien maire la bu ñu dénk jumaa ji rek ci ndigal murit yi. Àndoon nañu moom ci ndénkaan li sëriñ boobu nag ngir sëriñ bi, pas ngir Mbàkke yu. Ah, bàyyi làmmiñu daaroo gën sa bàyyi yow. Ni ngeen naan bàyyam asaka ji Mbàkke yu fay def bàyyam def ko. Bàyyi Mbàkke yu fay, bàyyi làmmiñu daaru moo gën sa bàyyi, gën bàyyi Mbàkke yu fay. Leer na wala leerul? Bu sa bàyyi ñàkk def ba nga jàpp ne bàyyi kenn defut. Yoon wi du Mbàkke yu kese de, ñëpp a ngi góorgóorlu. Yéen markati taal yi nag, pour yéen ñi ne ci kanam di def rek ñooy def. Sëriñ Sall da doon wax ne addiya moo ko doom ñooyam, maanaam ab caabi. Nee na néew gi du ci dara. Ki yor fukk di joxe fukk moo ko yor milliard di joxe milliard yam. Noqul fële, yaa ñàkk jom.
Mamor Mbaye, bu ñu fontoo yoonu murit gi, bernde yi dong la fi bàyyi. Bu fi bernde yi jógee nga jóge fi. Yow koy tagg sax da nga naan moo fi indi bernde yi, moo fi indi nangam, moo fi indi ndogu yi. Yow doo tagg kenn ci jikko wala moo fi def daara ji wala moo fi def kii. Moo ko ngay menacé. Kii nëbbatuwul, làmmiñ la tudd, nee na daaru la dëkk. Waaw, xam nga ko bu baax. Bu ñu fontoo, gis nga lu ko dal bu doon football ba gaañu sax, yaa ko yow la, ndax yaa ko menacé.
Boog Mamor Mbaye làmmiñ door. Mamor Mbaye moom jotu tontu quoi, parce que naa féq la. Te man murid yi mel ni Mamor Mbaye moom, yàlla nañ ci yàlla musal quoi. Murid boo xam ne nangu Mamor Mbaye nanguwut a xëy, nanguwut a gont, naa féq la, dunguru kat ka markatu taat la. Mbàkk yu fay tamit murid bu naa féq la laax de. Su ma liggéey nit ñi naan Mbàkke yu fay mooy jëwri na Sëñ Tuubaa fi. Murid bi gën a naafiq Dakar mooy Mbàkke yu fay. Ki gën a naafiq Dakar Mbàkke yu fay laa mooy première. Bu fekkee mooy jëwriñu Sëñ Tuubaa Dakar, ma xam na ne man de doonoo sama jëwriñ Mbàkke yu fay, parce que si kulunaay yi nga bokk, kulunaay yi ñi gën a bon Mbàkke yu fay si nga bokk. Mamour Mbaye nag bu leen ko tontu, markatu bon la, markatu taat la. Su ma jugee rek bëgg a bàyyi saaga, du ma bàyyi saaga. Gis nga moo bayu doon saaga Mamour Mbaye mi xorom naa, waaye billaahi du ma saaga. Waaye gis nga ñii kenn mënu leen a bañ a wax lu ñaaw. Waaye làmmiñu daaru jàppal ne Mamour Mbaye yaa gën, yaa ko gën, sa baay gën baayam, sa maama gën maamam. Loolu rek laa lay tontu. Mamour Mbaye baleen ko. Nit koo xam ne boo ne ko looy liggéey mooy damay waxtaane Sëñ Tuubaa. Waxtaane Sëñ Tuubaa am xëy la, am liggéey la. Sëñ Tuubaa maam dane dem leen ngeen liggéey, ngeen jaamu yàlla.
Dem leen liggéey tey jaamu Yàlla. Mamor Mbaye ne nanguwut a liggéey. Si ginnaaw ay nit, ay naafiq la topp di leen maral ay taat ak yooyu noonu. Si ginnaaw nit dongata foo ko gisee mi ngi si ginnaaw Abdoulaye Sylla. Bu foofu demee ba tàmbalee fenn mu daw sax gannaaw Mbacke Faye. Yàlla ñu Yàlla musal si jur doom ji mel ni Mamor Mbaye.
Déglu nañu góor gi Mbackiou Faye mu wax ni état bu Sénégal di leen jox ay conseils, ay leçons de morale, naa leen ñi ngeen jiite du nay xar. Man dama jàpp ni da nga fi nekkul woon ci réew mi, yow Baye Mbackiou, wala da nga ko xamoon tëdd ci. Baye Mbackiou, war nga wax ndax ci réew mi nga dëkk. Soo waxee ci xalifa général Serigne Mountakha lim la liggéeyloo ci Masalikul Jinaan, amuñu benn sañ-sañ pour génn joxe ci réponse wala ñu di ci joxe tontu. Waaye da nga fekk ñi sacrifier seen dund, ñi ni jàppe woon ay xar, ku bokkoon ci parti bi ñu tëj la ci kaso bi, ku bokk ci parti bi ñu rëcc ci 80 doomu aadama ak nangam ngay dund ci réew mi. Jàpp naa ni sa dëgg gi waroon nga koo jàkkaarloo président Macky Sall, ngan ko sénégalais yi du nay xar, sénégalais yi ngay tëj du nay xar, sénégalais yi ngay rey du nay xar. Man foofu laa doon séentu sa kaddu. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, Sénégal état bi nu tolloon, président Macky Sall bëgg leen a defi xar, ñoom ñu jaayante ni réew mi du nay xar. Ñoom jàpp naa ni ñoo la gën a xam ne ñi nu jiite du nay xar, te ñoom xam na ni ñun jiite du nay xar, te ñun xam na ni ñi nga xam ne ñoom ñoo nu jiite, ñoom xam na ne ñun du nay xar. Baye Mbackiou, da nga waxee sa coobarey bakkan, waaye xam nga ni réew mi ana ñan ngay ñaanal yërmande, ana ñan ngay ñaanal jéggal? Xanaa déglu woo ko sell ki, xanaa déglu woo ko baax ki, xanaa déglu woo borom yéene ju réy ji mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi daani li ma moom ak teg ko sama der, man jéggale naa ko, waaye alalu Sénégal moom ma ko jéggale ndax moom ma ko Sénégal ko moom. Baye Mbackiou Faye, gouvernement bu bees bi daan ni ko jub jubal jubanti, saytu sunu alal te delloo ko Sénégalais yi. Baye Mbackiou, mag nga te li la ëmp ci réew mi bariwul, bul topp poñe xëtum àdduna wala nga waxee sa bakken. Xam ne Sénégal taroon na, Sénégal métti woon na, ki leen jàppe woon ay xar ma nga Maroc di vocal. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi daa am ngëm Yàlla te moom la wóolu te wax na ko ñëpp dégg, te ku ne xam na ne aw doxalim loolu la. Sàcc yi nu jàpp, bu fekkee moo la naqari ba nga naan nan jéggale, nan jéllale, ñoom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amul sañ-sañu jéggale, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi amul sañ-sañu jéllale, ndax tooñu ñu leen, jëluñu seen alal, ñoom dañ cee bokk, ñu bokk ci. Yow Baye Mbacke yi nga bokk ci, Yàlla dimbali la nga mën koo muñ, ñun Yàlla dimbali nu mën nu ko muñ. Moo tax nanu toppal sunu alal, nanu saytul sunu alal, nanu delloo sunu alal. Baye Mbacke yu wax daa jooy ñun ko looy jooy, mu dan maa wax te jotuma, mu dellu jooy ñun ko looy jooy, mu dan maa wax fekk ma passé. Sa wax ji daa passé, kan ko waroon a wax nekkatu fi, ki jàppe woon Sénégalais ay xar nekkatu fi. Baye Mbacke yu, réew mi dina sensé, dina jub, ndax ni ko yor gëm nañ Yàlla te wóolu nañ Yàlla. Ñi ngi ñaan Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla na Yàlla wéral ko. Mame Mor Mbaye, comme da nga menacé la ma ñu daaru boole ma ci muy ñaar, duñ wax ñàkki teggin mukk te duñ dépassé kenn, waaye ñi ngi lay déglu, bu dee sa doole nga wóolu.